كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. Mbokki jullit ñi, mbokki xaar Yàlla, asalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi màggal Allah taala wa tabaarak, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan borom bi jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc ak sunuy njuumte, di jullite selmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, comme ni ko al amin waxee, at mu nekk daanañu amal jotaay fii ci koor gi. Allahumma lu dul at yi paase muy ati corona ya, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci ñëpp. Nuy fàttali ni li ñu fi daan dajale mooy fàttalante suñu diine, jël benn bind fàttalante ci ñun ñëpp, moo xam góor moo xam jigéen. Tey ñu taamu tomb boo xam ni mooy risaalatul Qur'an, muy mission bi alquran di dox jëm ci ñun umma bi, jëm ci ñun xeet wi. Ndax mission boobu comprendre nañ ko ñun jullit ñi walla? Ndax mission boobu suñu wareef def nañ ko ci walla déet? Mbokk yi, ci weeru koor noo ngi ciy ndokkeel ñépp, di wax ni weeru yërmande la, yal nañ ci Yàlla yërëm, jéggal ñu ci. Waaye weeru njéggal la, yal na Yàlla jéggal ñu ci suñuy bàkkaar, goreel ñu ca safara. Risalatil Quran ila ummatil Quran, noonu la mawdu bi tudd, risalatul Qurani ila ummatil Quran, muy mission alquran jëm ci xeetu alquran, ñu di ko waxtaanee ci weeru alquran. Ah, kooku nag lien yi mën naa bari, waaye mën nañ cee jàngat lu baree bare. Borom bi daf ñoo teral ñun ummatu Quran jalla wa ala. Lan lañu teralee? Bi inzalil Quranil karim Yàlla daf ñoo teral ci wàccu alquran nga xam ne tey mooy xayrul kutub. Téere yi wàcc bàyyi ko ca asamaan ñëw ci mbindeef yi, téere ba ca gën mooy téere bii ñuy waxtaanee di alquran. Mbokk yi, téere boo xam ni ku ko jàng yaa gën, ku ko jàngale yaa gën. Xayrukum man taallama alqurana wa allama. Waaye alquran moomu ci kan lañu ko wàcce? Ila xayri rusul, ki gën ci ñi ñu yónni muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci moom lañu wàccee alquran. Muy lettre bu diis gann. Borom bi ne ko inna sa nulqi alayka qawlan thaqila, dinaa la wàcceel lettre bu diis gann. Amul benn lettre bu diisee ni alquran. Lu tax? Dafa ñëw di defar li yàqu, ñëw di dimbale nit ñi pour ñu dem àjjana. Appliquer ko rek mooy sa devoir, mooy sama devoir. Moo tax muy wax ju diis gann, jëmale ko ci xeet woo xamante ni mooy xayru umma, xayriya umma bi, ngëneelu xeet bi balaa dëggu xeet bi appliqué risaala boobu. Xeet bi balaa ngënee la ma dëggu ci yeneen xeet yi, mu jàngaat lettre boobu, appliqué ko à la lettre, muy xayru ummatin uxrijat linnaas. Téere boobu di téere jàng ak jàngale. Umma biñ ko indi di umma jàng ak jàngale. Moo tax la njëkk a wàcc ci téere bi muy lettre boobu jàngal la tudd, muy iqra bismi rabbika alladi xalaq. Kon umma bi bu ñu jàngul téere bi appliqué ko, mooy war nañ seen mission. Kon dañu ko war a jàng, mën koo comprendre ngir mu mën ñoo leeralal, ndax mooy suñu dustuur. Nu xam ni lettre boobu di alquran, Yàlla da koo wàcce ngir ñaari mbir: rahmatan wa hudan. Téere bi dafa ñëw nekk yërmande pour xeet wi, waaye nekk njub pour xeet wi. Yërmande la pour Yàlla yërëm leen buñ ci ngoyee, jafandu ci, appliqué ko, Yàlla dana leen yërëm. Kon Yàlla ñu Yàlla yërëm. Waaye njub la, suñ ko appliqué jëfee ko dañuy jub. Bis buñ ko appliqué Yàlla daf ñuy bëgg. Bis bu ñu ko appliqué malaaka yi dañuy bëgg. Bis bu ñu ko appliqué dañuy bëggante ci suñu biir. Lan moo tax? Hudan lil muttaqin, njub la ñeer ñi ragal Yàlla. Mbokk, Yàlla dafa wàcce alquran mu ñëw ci ñun ngir teexal nu, teral nu. Anzalallahu alquran li isaadi albashariya. Yàlla dafa wàcce téere bii ngir texel mbindeef yi. Kon saa buñ ko jëfandikoo rek ñëwit nag bokk na ci mission li yuxrija annaasa min azulumaati ila nuur. Alquran dafa ñëw génne ñu ci lëndëm, ay lëndëmi bokkaale, lëndëmi bidaa, lëndëmi xuraafaat, lëndëmi jaami xërëm, lëndëmi fàtte borom bi. Alquran ñëw génne ñu ci jëme ñu ila nuur, Jëmee ci leer ak njub ak xàmme ak am personnalité. Saa buñ jëfandikoo téere bii rek ci leer lañu jëm. Yàlla nañu Yàlla may leer gu dëggu. Mbokk yi, téere bii di Alquran jaa li yuxrija annaasa min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad. Téere la bopp dafa ñëw ngir génne nit ñi ci jaamu mbindeef, jëme leen ci jaamu borom mbindeef yi. Dafa ñëw génne nit ñi ci jaamu mbindeef ngir jëme leen ci jaamu ki bind mbindeef. Ki jaamu mbindeef la warta jaamu mbindeef ni moom. Kon ki mu war a jaamu mooy ki ko bind. Kon Alquran bokk na ci mission, dafa ñëw ngir xettali ñu, jëlee ñu ci jaamu mbindeef. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk Quraysh ñuy jaamu ay mbindeef, ñii di jaamu jinne. Ñoo xam ni dañ daan jaamu jinne, bu ñuy dem di tukki jinne yi la ñuy laaj, lu ñu bëgg mu sotti jinne yi la ñuy laaj, wala xërëmkat yi. Xërëmkat yi ñoo fi toogal jinne yi, ñooy ambassadeuru jinne yi. Ku bëgg a tukki il faut nga ñëw ci benn xërëmkat laaj ko yoon wi ndax dana baax wala du baax. Ku bëgg a takk jabar ñëw laaj ko sëy bi dana baax wala du baax. Ku bëgg tabax kër laaj dana baax wala du baax. Moom mën na ci xërëm ya mu sànni ay bantam, sànni pettaawam, sànni ay mbiram, ne la dana neex wala du neex, dana baax wala du baax. Alquran dafa ñëw ngir génne ñu ci loolu. Bi yonent bi ñëwee fekk ñuy doxal lu mel noonu, di jaamu jinne, te xam na ni jaamu jinne ndof rek lay yóbbee nit. Amul kenn kuy jaamu jinne lu dul dof la. Amul kuy jëfandikoo xërëm lu dul dof la. Du ñu wax lu xel nangu, luy lottal xel rek la ñu bëgg a wax, lu mënta nekk rek la ñuy instauré. Moo tax borom bi ne wa annahu taala jaddu rabbina mattaxada sahibatan wala walada. Borom bi ku màgg la, amul jabar, amul doom. Waaye ñëw na di ñu wax ni yéefar yeeg ñu mel ni ñoom jaamu bi ñuy jaamu jinne, wa annahu kaana rijalun min al ins yacuuduuna bi rijalin min al jinn fa zaaduhum rahaqa. Ay nit a ngi nii dañuy jaamu jinne, jinne yu dof loo leen. Moo tax dañ lay fenloo, dañ lay toroxal. Xool leen tey suñu jamono ñiy xërëm wala ñu mel ni ñoom ci réseaux sociaux yi, toujours wax lu seen yoon nekkul rek la, te bu gàcce ñëwee duñu rus. Bu football ñëwee du gañe, day gañe. Bu bëri ñëwee du daan, dañ koy daan. Ñoo dàqa fen ma fen, te seen fen dootu leen tee wax. Xanaa sax ku ci gore woon boo fenee ñaari yoon ñu dégg la nga ni bàyyi naa, waaye da ngay gën a continuer. Téere bi dafa ñëw ngir corriger ñu, xamal ñu ni yoon bi du fii. Téere bi nag dafa tagg boppam, borom bi tagg ko. Moo tax ku bëgg jàmm na ci. Alif laam miim zalika alkitab laa rayba fii. Borom bi nee na téere bii ñu bëgg a jàngat tey amul sikk de, kenn mënu koo sikk. Téere la boo xam ni li ci nekk lépp a dëggu, ku ko jëfandikoo nekk ku dëggu, ku ko waxee wax dëgg, ku ko appliqué appliqué dëgg. Ndax téere bi dëgg-dëgg amul benn sikk. Waaye ñaareel bi, téere bi njub la ñeel ñi ragal Yàlla, hudan lil muttaqin, njub la ñeel way ragal Yàlla. Kon téere bi mbokk yi, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonke woon, as-sahabatu ridwanullahi alayhim fonke ko noona, Kon dafa bokk ñun ci suñu mission mooy ñu fonkee téere bi noonu, muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen. Téere bi mbokk yi, ku ko téye ñu respecté la, ku ko jàng ñu respecté la, ku ko waxee ñu respecté la, boo dee góor, boo dee jigéen. Kon téere la boo xam ni mooy dustuurul umma, mooy constitution bu xeet bi. Mbokk yi, téere bi téereb leer la bu bir. Borom bi ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Téere bi dikkal na leen bàyyi koo ci Yàlla, nekk leer, waaye nekk téere bu bir de. Téere bi bokk na ca la muy dox. Borom bi ne yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min adulumaati ila annuuri bi idnih wa yahdihim ila siratin mustaqim. Téere bi day jubal, Yàlla dana ci jubalee ki topp ngërëmam. Mbokk yi, ku topp ngërëmu Yàlla mooy ku topp téere bi. Ngërëm bu ko ut ci Masamba, bu ko ut ci Umar Sall, bu ko ut ci Al Amin, waaye ut ko ci sa borom. Moo tax yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. Téere bi képp ku topp ngërëmal Yàlla da lay jubale yooni jàmm yi, te yooni jàmm yi mooy yoonu àjjana. Waaye bokk na ci nee wa yuxrijum min azulumaati ila nuuri bi idni. Téere bi daf lay génn ci lëndëmu bokkaale, jëme la ci leeru tawhid ci ndigalal Yàlla, waaye teg ko ci ila siratin mustaqim, yoon wu ne coow wu jub xocc. Téere bi ku ko appliqué, koñ boo dëkk ñu def la wali la sakka waliyu nga. Waaye nit ñi ki ñu gën a naw mooy ki koy jàng, ki ko topp, ki ko respecté. Bañ na ko ba ñun ku koy jàng sax ustaas lañ lay wooyee, boo ko xamee boo ko xamul. Ki ko bëgg sax di ko jéem a jàng te mënagu ko, ustaas lañu koy wooyee. Téere bi mooy loo xam ne boo ko yoree waroo juum, yàgg nit ñi bokkatu leen, yow da nga mel yow hors classe nga. Moo tax boo commencé bëgg dund diine di jàng téere bi, soo juumoon wax benn kaddu nga saagal ñu ne i ustaas dina saaga, i sëriñ dina saaga, parce que téere bi moo nangul, téere bi moo noble. Maanaam téere bi boo ko yoree ku noble nga, téere bi boo ko yoree ku koo xam ku am responsabilité nga, waaye ku am personnalité nga. Dañu lay naw parce que téere bi moo nawlu. Soo bëggee ñu naw la, respecté la, mbokk fonkal téere bi, yëkkati ko sa ñaari loxo, jëmmal ko, waaye bëgg ko. Li ëpp solo ci li muy dox nag mooy yahdihim ila siratin mustaqim, day jubal xeet bi jëme leen ci yoon wu jub xocc. Yàlla nañu Yàlla jubal. Mbokk yi, téere bi ñuy toroxal, ku ñu yëkkati ngay doon. Kon mbokk yi, téere bi bi ñu koy wàcce ci yonante bi, moog yow ñoo yemoon, parce que mosu ko jàng, xamu ko, xamu ko. Moo tax avant ko Yàlla yónni, 6 weer yi mujj ci mu matal 40 ans, dafa doon dem ci àll bi di wéetal boroomam, di wéetal boroomam, di xalaat ci boroomam, nekk ci ruq bu ñuy wooye gaaru Xira, ruq bu doy waar. Waaye gis nga Yàlla subhanahu wa taala bi mu koy indil téere bi, da koo jox malaaka bu mu fonk, muy Jibril. Malaaka boo xamante ni bu am responsabilité la, mutaain samma amin. Jibril indi téere boobu, indil ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko iqra, jàngal. Kon umma bi ummatu iqra la. Mbokk, ku bokk ci ummatu iqra il faut nga jàng. Munoo am lay ci ñàkk a jàng sa diine. Xool leen Jibril bi muy wàcc di fekk yonent bi xaaru Hira, pax mu lëndëm kawe lool. Wallahi ñun ñii ku ñu yóbbu woon ba foofu wan ñu ko mënoo yéeg.
Man saa bu ma demee ak léeg-léeg daanaa ñëw ba foofu ñu ne ma fee mooy xaari Hira, ma ne subhanallah. Africain ñemewu fa yéeg, asiatique yi ñooy yéeg ba àgg ci kaw. Asiatique yi ñoom rek ñooy yéeg ba àgg ci kaw. Musuma gis Sénégalais bu ko def. Man jéem naa ko, dama yéeg tuuti miir, ma ne xaaral ma wàcc. Seen montagne yi day tàng ba pare, boo yéeg day mel ni da ngay gis ay ñetti xeer. Ma ne yii lu Yàlla bindee, mu ne xaar rek ma wàcc. Mbokk yi, xool leen fu mel noonu, yonent bi yéeg fa, dugg ci pax ab grotte, malaaka fekk ko fa ne ko iqra, jàngal. Mbokk, bu doon man wala yow, nooy def? Fan day am gan wala sax ñu yóbbu la dalal xel parce que da ngay dof. Waaye Jibril ñëw ne yonent bi iqra, jàngal. Yonent bi ne ko maa ana bi qaari, man mënuma jàng de. Xam nga kii sang froid lay waxee ak fit wu dal, dara dérangé wu ko. Yonent bi ne ko man mënuma jàng. Mu ne ko hé, dama ni jàngal. Yonent bi ne ko man mënuma jàng. Mu wax ko ko ñetti yoon. Yonent bi ne ko mënuma jàng. Mu téye yonent bi, poñe ko, bës ko ba yonent bi ñàkk tooy xëpp. Nee na ba sama ñaari yaxu faar yi bëgg a laalante. Dama yalax dama iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Ñetti mbir yi rek moo indi Quran, mooy risaala bi mat na. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, fexeel ba nga jàng xam sa borom bi bind. Soo ko xamee doo ko jaawale bindeef, kon di nga xàmme sa borom bañ koo jaawaleeg sa morom. Sa borom boobu la bind, looy am ci wërsëg moo la koy jox, looy ñàkk moo la koy xañ, lu lay dal moo la koy teg. Mooy alladi xalaq. Mu fàttali la sa bopp yow en tant que nit, xalaqal insana min alaq, ne la yow lumb deret nga, ci man yu nga jóge, doo dara, mënoo fee bàkku ba doon tus, màggee woo ko, réyee woo ko, amee woo ko xam-xam, amee woo ko alal, nit dong mu nga. Xalaqal insana min alaq. Feddali ko ne ko iqra wa rabbuka al akram. Mbokk, téere bi ñëw di jubal xeet wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn tiit di daw jëm këram. Bi mu ñëwee këram, lu mu wax soxnaam? Ne ko man dama jommi. Boobu xamagul kuy Jibril. Xadija dama jommi, Xadija jommi naa. Lan moo ko gën a jommal? Bi muy daw di dem, jékki rek am ku ko woo, yaa Muhammad, mu téen. Jibril ay laafam fees asamaan del, wa huwa bil ufuqil aala. Jibril 600 laaf la yore. Allahu akbar, 600 laaf. Mu firi lépp ba yonent bi mënatul a gis ci asamaan si dara. Jibril téye ko, tiim ko, ne ko yaa Muhammad, anta rasulullah wa ana Jibril, anta aminu man fil ard wa ana aminu man fi sama. Ne ko bés ni ki tey yow la Yàlla yónni, man maay Jibril, maay courrier bi. Lii bis ni ko tey ki la koy indil man rek la mun a doon. Yëgal ni xeet bi yaa leen di dimbale, yaa leen di taxaw pour jubal leen. Yonent bi ñëw këram fekk soxnaam, wax ko ko, ne ko am naa problème, dof naa, dof naa. Xadija daw di uti lu mu ko sàngee. Mu jëkki ne ko ñëwaat na, ñëwaat na, sàng ma, sàng ma, zammilii nii, dassirii nii, sàng ma, maa ngi lox. Xadija ne ko bul tiit, bul jaaxle, yow doo góor guy ñàkk xelam. Moo tax nga jabar bu am expérience lu am solo la ci nit. Am na jigéen joo xam ne boo ko amee, boo tiitee day yokk tiit. Am na jigéen joo xam ne moom brin almetam la yor, boo nee wooy mu ne woy yaay, boo nee wooy mu ne woy yaay, nga ne uh mu ne uh. Dafa am jigéen ñu mel noonu, ñàkk expérience moo koy def. Jigéenu xale nag mënu ko. Moo tax Xadija ne yonent bi kalla wallahi laa yuxzika allahu abada, ne ko jamais yow, non, Yàlla du la toroxal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko parce que da ngay dimbale nit, doo seetaan ku jàq.
Doo seetaan ku jaaxle. Même ku ñàkk bu ñëwee boo amul da nga ànd ak moom ba mu am. Bàyyi woo sa jabar, bàyyi woo say doom, bàyyi woo say dëkkandoo. Yàlla du xool ku amee njëriñ mel nii mu dof loola ci quartier, Yàlla du ko def. Kon lu mat a bàyyi xel la. Ku amal njëriñ quartier bi, bu yeboo nga sant Yàlla, ñëpp a ngi lay ñaanal, buñ ko waxee buñ ko waxul. Moo tax foo dëkk rek amal ak ñoom njëriñ. Boo amee ñoom njëriñ, ku làqu ñaanal la, ku wéet ñaanal la, ku wax wax ci yow lu baax. Xoole shahid bi, loolu la yaa Xadija indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom bi ne ko wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala al iman walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim sirati llahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi ala ila llahi tasiru l umur. Mbokk yi, téere bi dafa neex neex neex, moo dàq lem, lem bu ñu meew, téere bi ko dàq. Borom bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pourtant xamoo woon dara, yaa ñi yéen a yam. Wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina, dañ la waxyu jaarale ko ci suñu ndigal ak ci suñu malaaka, ne ko maa kunta tadri mal kitab, xamoo woon luy téere bi. Yonent bi mënul jàng, mënul liir. Kon boo ñëwee di wax lii ñu dégg ko, war nañoo xam ni jubukaay dong la mën a doon. Moo tax Yàlla préparé yonent bi, kenn mësul nemmeeku ci moom wax lu dul dëgg. Bu ñu nemmeeku woon ci moom loolu benn yoon rek, bu waxee kenn du ko jël. Xamul tax wax lu dul dëgg baaxul ak naxee lu tax baaxul. Soo ko tàmbalee nit ñi, bu dëgg ñëwee duñ ko jël. Boo ko tàmbalee nit ñi, bu dëgg ñëwee duñ ko jël. Benn waaye dafa jëkk ci kon jëkk ba jàgg ni way sama ndaw yooyu ñu ngi may rey, yow rek nit ñi daw ñëw lan la? Non, dama leen di nax rek. Gaa yi ñibbi. Benn bis mu dem biti ba baytu la, ñaari agresseur xoj ko tuyi, way sama ndaw yooyu, ñëpp toog, du ngeen génn, du ngeen génn, ñu dóor ko ba mu ni nem. Bu ñu xëyee ci suba sa benn góor ñëw seet si ko, waa koñ bi baaxuñu, waaw ñu may rey ñu seetaan. Ñu ne ko déedéet, seetaanuñu la de, yaa seetaan sa bopp. Ndax xam nga li tax naxe baaxul? Bis ba ngay wax dëgg du ñu gëm ni dëgg la, ndax lay doon. Bis ba nga waxee ni dëgg tey ni dëgg la ñu ngi may rey, dañ naan damay nax. Kon yonent bu amoon beneen jikko bu dul dëggu, bu indee téere bi yéefar yi am bunt, waaye lu ne lañ ko mën a waxal ba mu def dëggu dëggu. Sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi ne ko xamoo woon maa kunta tadri mal kitaab, xamoo woon luy jàng wala iman, ngëm Yàlla sax xamoo ko woon. Waaye nag walakin jaalnaahu nuura, ñun ñoo ko def leer boo xam ne nahdi bihi man nashaau min ibadina, ñoo ciy jubalee ku ñu neex ci suñu jaam ñii. Ne ko yow nag sa mission, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, da ngay jubale jëme nit ñi ci yoon wu jub xocc. Mbokk yi, téere bi nag fa nekk lettre ngir teg ñu ci yoon wu jub. Soo nekkee xale bu góor, fexeel nga jubee ci alquran. Soo nekkee xale bu jigéen, fexeel nga jubee ci alquran. Ngal la waay bul uti njub fu dul ci alquran. Foo ko uti fu dul ci alquran, bakkanu nit dugg fa. Bu dee lu nit wax wala lu mu bind wala lu mu def, bis dana ñëw mu dugal ci waxi nit, te waxi nit, nit mënu koo jëriñoo. Moo tax dafa doy sëkk ci téere alquran. Loo fonk fonk Umar Sall, lu bindam am am solo, jàppal ni Umar Sall nit la. Bis mën naa ñëw mu bind lu jaar yoon, bis ñëw mu juum. Loolu moo tax imaamu Malik alayhi rahmatullah nee na kullun minna yuxadu wa yurad illa saahiba haada darix. Dafa wéeru ci pied bi tiim xabru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ku nekk ci ñun loo wax dana am lu ñu jël, am lu ñu critiqué, ba mu des waa ji tëdd. Ki tëdd fii kenn mënta critiqué waxam, parce que Yàllaa koy waxal sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bul jël kenn ci nit ñi jox ko daraja bu ëpp ba jàpp nga ni lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la. Kooku c'est très grave, ndax lu bari ci la Iblis di jaar di nax ñu bari ci xeet wi. Loolu dem na ba da ngay gis ñenn ci ñun di jël waxi mbindeef mu gënal leen téere Yàlla bi. Ñaata la ci suñu réew du jeex.
Koo xam ne dara naan man alxuraan de mënuma ci dara, waaye li diw bind, li diw wax moom nangam nangam nangam, diw li mu bind loo nangam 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 na foofu lay nekk perte de temps ci xool leen ma mbokk yi, kàddu Yàlla noo ko mën a gam-gam lekk kàddu nit. Kon war ngaa xam ne xel nekkatu fi. Loolu moo tax borom bi ne yonent bi wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, ne ko dëgg-dëgg nag yow Muhammad da ngay jubale jëme ci yoon wu jub xocc. Moo tax mbokk yi, téere bi muy téere boo xam ne ku nekk na ko jéem a xool. Mission Quran bokk na ci mu'jizatun abhara al kuffar. Téere bi mbokk kéemaan la, jommal na yéefar yi, jommal ñépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ñëw ci buntu Kaaba gi di jàng alquran. Magi yéefar yaa ngi toog, yonent bi di jàng alquran di wax ci kaw. Min baabi daawa léeg-léeg dañuy def lu mul noonu, léeg-léeg da ngay ñëw di jàng yëkkati sa baat ngir nit ñi dégg. Mais bu dee ñun ñu xamul yaa xii amal ixlaas waay, fekk xamuñ ni dafa bokk ci mission bi. Léeg-léeg nga jàng yëkkati ngir nit ñi. Am na koo xam ne même bu xamul li muy firi, boo jàngee rek mu tooyal xolam. Ndax law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàng, mag yéefari commencé waxtaan, ah kii day waykat buy làqatu la rek, dafa bëgg a nekk fii, xam naa ni Quraysh moom kenn du leen jaay way, Walid ibn Mughira ngi fi, ñeneen na nga fi, moom daal waykat la. Borom bi mu mel ni ku yenkeewal yonent bi fa ñuy waxee mu tombeek fi yonent bi naan innahu la qawlu rasulin karim. La qawlu rasulin karim tekkiwul ni waxi yonent bi la de, waaye la qiraati rasulin karim. Njàng mi day yonent bu tedd lañ ko wàcc ci moom mu koy jàng. Gaa yi ne ah waxi waykat la, mu ne wa ma huwa bi qawli shaa'ir qalilan ma tuminuun. Dafa mel ni waxtaan la entre moom ak yéefar yi. Baat bu ñu wax day tombe fi yonent bi jàng mu leen di tontu. Alquran rek a mën noonu mbokk yi, moom rek mooy téere boo xamante dafa yéeme. Xoola bi ñee waykat la, mu ne leen wa ma huwa bi qawli shaa'ir, wax ji du waxi waykat la. Moo tax ñun Sénégal Yàlla nañu Yàlla yërëm, ñun dañu am ay mag ñoo xamante ni am nañ ñu baax de, waaye am nañ ñu bon de. Suñ jamono ji dégg ngeen fi benn waay boo xamante ni caacaayam àgg na ci mu ne alxuraan way la, day keleng keleng, xaw ma luy keleng keleng. Ah téere Yàlla bi nga ni musique la, keleng keleng keleng. Du waxam nag, am na ku ko njëkk a wax de. Am na fi sëriñ boo xam ne daa waxoon ne alxuraan ku ko génne ci way, ku ko weddi waxal, moo wax ñu naa wadduha wal layli ida saja, nee na loolooy way. Subhanallah. Alquran borom bi nee na wa ma huwa bi qawli shaa'ir, du waxu waykat. Da ngeen a ñàkk ngëm rek, qalilan ma tuminuun, ngëm gu néew ngeen di gëm. Ñu ne ah Muhammad mii daal waxi njabarkat lay wax rek. Mu ne wala bi qawli kaahin qalilan ma tadakkaruun. Borom xam-xam yi ñu ne ñaari aay yi boo ko seetantalee, gis nga way musique kenn mënu koo bàyyi lu dul ku gëm Yàlla. Waaw, pour nga bàyyi musique il faut nga gëm ni Yàllaa ko tere. Soo ko gëmul mënoo ko bàyyi. Moo tax da ngay uti bunt yu ko daganal, toujours bunt yu ko lewal ngay uti. Kon imaan mooy tax a bàyyi déglu musique. Moo tax borom bi ne wa huwa bi qawli shaa'ir qalilan ma tu'minuun, ñàkk ngëm donc. Waaye gis nga bi mu ñëwee ci njabar, ku dul xalaat njabarkat nax la. Moo tax mu ne qalilan ma tazakkaruun, ku dul xalaat njabarkat da lay nax. Xoola waa joo xam ne néeg bi mu toog lal ab der, teg ci ay pettaaw, buusu ab guróom, néeg bi salte, mu bëgg laa fajal sa aajo. Yow néeg ba nga génnee moo gën a rafet néegam, yow oto bi nga yar moo gën a rafet ndax moom amul oto, bal dalaa fayiku pour nga defal ko, moom mu bëgg laa wax lu ñëwagul nga gëm ko. Bu ñuy wër dof yi ci yow la ñuy déparé, ndax yéen ñaar moom yaa ko tane. Soo gàttee xel ba mu mën laa wax nga di ko def, defal lii nga def ko, kon yow amuloo xel. Moo tax mu ne qalilan ma tadakkaruun. Gaa yi mel ni ñu xoolante seen biir, borom bi na da ngeen a gëm, waaye tanzilun min rabbil alamin, téere bii ci borom bi La wàccee taala wa tabarak. Mbokk yi, alquran kenn mënu koo roy ba sa kàddu mel ni moom. Moom kay mën nga koo waxee, mën nga koo jëfee, waaye nga ràbb kàddu ba mënul ak alquran mënul nekk. Xel mi amoo ko, xam-xam bi amoo ko, kàttan bi amoo ko, jàngee woo ko naxwu wala bayaan, mënee woo ko balaaga, mënee woo ko arab. Téere bii téere la boo xam ne arab la, mu jommal arab yi. Téere bi arab la, jommal arab yi. Abdullah ibn Mas'ud nee na dañoo toog seen biir, ñu jaaxle ndax dañoo dégg yonent bi doon jàngale ba àgg ci képp koo xamante ni jullit nga wala jaamu ko Yàlla, Yàlla dina la yërëm lu dul ku tooñ boppam. Saxaaba yi nag toog ne ayuna lam yazlim nafsa, ana kan ci ñun moo tooñul boppam? Ñëw ci yonent bi di ko ko laaj, mu ne leen alquran waxul li ngeen jublu de, tooñ bii muy wax nii bokkaale la. Nee na iqra'u qawla Abdullahi salih inna shirka la zulmun azim. Kon dafa bëgg a wax ne ku indi yawmal qiyaam ay jëf te bokkaale bokk ci, mën ngaa am chance, waaye bu ci bokkaale bokkee naratoo am chance. Moo tax téere bii mbokk yi, téere la boo xamante ni nit ak jinne suñu dajaloo woon mënuñoo indi lu mel ni moom. Borom bi ne qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hada al quran laa ya'tuuna bi mithlih walaw kaana baaduhum li baadin dahira. Nee na yow yonent bi wax leen ne boroom xam-xami nit ñi suñu daje woon, boroom xam-xami jinne yi daje ngir ñu indi lu mel ni alquran, duñu ko mën, donte dañoo dimbalante. Boroom xam-xami jinne yeeg nit ñépp dajaloo ñu fexe ba def lenn lu nuroog alquran, mënuñu ko. Yàlla nee na mënuñoo indi lu ko nuru donte dañuy dimbalante. Kon mbokk yi, téere boo xam ni ki ko wax rek moo ko mën a wax. Mbaa yëg ngeen ni téere bi mooy téere boo xam ni ku jàng ak ku jàngul ñépp ci yem. Ki jàng daa ëpp chance rek, waaye ñaata yoon la jooyloo ñi jàngul, ñaata yoon, kenn xamul nu mu toll. Téere bii boo amee oyof ak xol suñ ko jàngee sa rangoñ tuuru, soo amee oyof ak xol suñu ko jàngee sa yaram ñàppatiku. Téere bii mbokk mooy téere boo xam ni su ko xale jàngee waar la, su ko mag jàngee waar la. Léeg-léeg ñu jàng ci aaya boo xam ne danga naan tey la wàcc. Barki démb maa ngi koy wax ci suñu jàkk fële fi ñuy taraawihe, may nettali ne téere bi li ma ci jaaxal, chaque fois nga di ko déglu di gën a am yéeme. May nettali sama benn doom, xale bu ndaw, macha allah, Seyd, yal na Yàlla dëgëral ko, dëgëral moroomam, moo ñu doon jiite tarawih. Mais bi muy jàng day mel ni li muy jàng léegi day doog a wàcc ci man. Muy toog ba ci yàgg, mais mel ni dama mel ni sax ku génn julli gi, tellement que li muy jàng macha allah neex gi mu neex, jaar gi mu jaar yoon, mais sama borom mi ngi ma ciy waar lu bëree bëree bëri ma ko ciy jàngat. Mooy téere boobu mbokk yi. Mbokk yi, alquran téere la boo xam ni ku mer soo ko jàngee kontaan. Moo tax boo amee naqaru xol demal ubbi téere bi rek jàng. Boo jàngee balaa nga am juróomi aaya fàtte yëpp. Boo amee jafe-jafe jàngal téere bi nga fàtte yëpp. Soo nekkee ci problème jàngal téere bi nga fàtte yëpp. Mbokk, jëlal téere bi def ko sa compagnon, sa xarit, na nekk sa wet. Mokkal ko taxut nga yab ko, kenn du ko yab. Alquran téere bu kenn dul yab la. Loo ko mokkal mokkal bis ci pénc mi la lay tër. Loolu ñépp a ci xam dara. Waaw, ñi ko mokkal ñépp da leen di tër ci pénc, toujours da lay fàttali ne nit nga.
Day bañ nga continuer diire bu yàgg dema dem ba jàpp ni yow la. Bis ba nga wóoloo jàpp ni yow la, keroog ngay daanu. Moo tax kenn du gàg foo mokkalul. Ñi xam alquran xam nañu alquran kenn du gàg foo mokk, ndax foo mokkalul doo ko jàng, foo jàngut noo ciy gage. Moo tax foo ci gagee fa nga yab la, fa nga yab la. Benn góor day jiite lébu yi, ñu baal ma ndax lébu nekku fi. Faatee jeex rek, ida samsu kuwirat wa ida nujumun kadarat wa ida nujumun kadarat kadarat kadarat, mënatul dem. Benn ba jéeg nu du ako tay ba jàngoon falahi naasi dañu ne fi bu yàgg ñu léegi jeex, ah ñëw fii kadarat kadarat nii. Gis nga téere la boo xam ni allahu akbar kéemaan moo ci nekk, waaye day dindi rëy. Xam nga muy dindi rëy? Soo gagee bu rëy ne woon ci yow it da nga gestu jàkkaarloog nit ñi, da nga gestu de, mooy dina kanam gi ñëkk ñëkk ak lépp. Téere bi toujours da lay rappeler à l'ordre, da lay rappeler à l'ordre, di la xamal ni lii kàddu Yàlla la. Téere bi ngay jàng nit ñi ne sa ginnaaw di jooy du yàq sa jàng, ngay jooy di ko jàng du yàqu, ñu koy déglu di jooy te jàng mi du yàq. Beneen téere bu dul moom munu ko. Waaw, beneen téere bu dul moom ku mu neex jàngal yuuxul, bu Sàmba jooyee kenn moom kay. Yeneen téere yi xam nga lu mu mën, yuuxuloo dofloo rek, mbëkk mi di mbëkk fii def rek. Mais alquran amu ci de. Doo mës a gis kuy jàng alquran tëb rek mbëkk baas, mës ngeen koo gis? Mbëkk tib mës ngeen koo gis? Bërëmu mës ngeen koo gis? Amul ci téere Yàlla bi, haashaahu. Yeneen téere yi leen di jàng commencé woo yuuxu naan ci yi mbëkk miir yi doo fee, ay dof yu dajaloo ñooy def loolu. Mais téere bi amut loolu parce que dafa am xadaasa, Yàllaa ko sellal. Soo koy déglu il faut nga sell. Donc mbokk yi, téere bi ahsanal xadis la, wax yi daje yépp moo ci gën a rafet, amul wax bu gën a rafet alquran. Borom bi ne allahu nazzala ahsana alxadis kitaaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dikri llah dhalika huda allah yahdi bihi man yashaau min ibadihi wa man yudlil illah fama lahu min haad. Allahu akbar. Mbokk yi, téere bi Yàlla nee na allahu nazzala ahsana alxadis, wax ji gën a rafet Yàlla ko wàcce. Mooy wax joo xam ni doo dem bay delluwaat xoolaat ndax wax ji nii la wala du nii, déedéet. Wax bu nit wax rek mën naa am ñaawteef, mën naa am njuumte. Moo tax yonent yi Yàlla def leen maasumun, may leen loo xam ne mën nañoo wax te duñu juum. Yàlla moo leen accordé loolu. Mais ku dul ñoom rek boo waxee da nga juum. Borom bi nee na téere bi mutashaabih la de, masaani. Téere bii dafa runge, waaye téere la boo xamante ne day ñormet yaramu ñi ragal borom bi. Taqsha'irru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluuduhum wa qulubuhum. Ñu koy jàng seeram bi day mel ne ay puso lay jam, muy ñatatati. Lan la? Parce que téere bi li muy wax ni mu lay duggee mbokk, danga naan lii munta nekk waxu nit, jamais munul nekk. Ni wax ji ràbbaloo, ni wax ji tegloo, ni wax ji amee maanaa, ni wax ji neexee, li muy diis diis neexaay bee tax diisaay bi doo ko gis, dem bay tooyal sa xol di ko tooyal lem. Lan la koy lema? Ci ay turu Yàlla yi ngay dégg. Borom bi di nettali ay histoire yu passé, di nettali ay xew-xewu jamono, di nettali ay jaar-jaaru yonent, di la nettali yowmal qiyaam wàllu safara, di la waxal yowmal qiyaam wàllu ajjana, di la waxal yowmal qiyaam nan lay demee, nit ñi bu ñu ñëwee nan la ñuy mel. Amul benn téere bu mën a mel noonu. Lan moo tax? Zalika hudallah. Téere bi mbokk mooy njubam Yàlla moo xam ni dana ci jubal ku ko neex. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu jubee ci téere bi. Mbokk yi, ci koor gi songu leen téere bi, songu leen ko lool, songu leen ko. Salafu saalix ñoog alquran da nga yéemu ci Yàlla.
Layla nahaar jàng alquran la ñuy def. Ndax weer wi mbokk yi mooy anniversaire u alquran. Weer wi mooy anniversaire u alquran. Mbokk yi, alquran téere la boo xam ni borom bi da cee sadd ay misaal ngir yee nit ñi. Léeg-léeg alquran waxee noo xam ni boo ko waxee day mel ni aw nit ngay laal. Su ko defee ñu ne bàyyi leen gaaruwaale yi, diw dafay nangam nangam, fekk déedéet. Téere bi moo mel noonu. Borom bi taala wa tabaarak day indi ay misaal, di indi ay léeb ngir ñu mën a comprendre, gën a jege li muy wax. Borom bi nee na wa laqad darabna linnaasi fi hada alqurani min kulli mathalin laallahum yatadakkaruun qur'anan arabiyan gayra di iwajin laallahum yattaquun. Borom bi nee na sadd naa ay misaal yu dul jeex ci alquran bi ndax ñu fàttaliku. Borom ngëm saa bu alquran indee misaal dalay yee, ndax misaal yi muy indi suñu ko leeralee dana la laal. Boo jëfee benn ci yu mel noonu dana la corriger. Li mu la war a woon ñetti mbir lay doon. Bi ci jiitu, misaal bi Yàlla joxe, xam naa ni njëkkeewul ci man, waaye daa bëgg ma yeewu ngir dellu ginnaaw. Ñaareel bi, misaal bi Yàlla joxe te mu dal ma, est-ce que waruma changer génn ci? Ñetteel bi mooy téere bi wax lii moo ma mag, mag sama ndey, mag sama baay, kon bu waxee lii war naa dellu ginnaaw. Loolu la léeb yi ci alquran di jëriñ. Borom bi waxul pour bëgg léeb rek de. Boo déggee ñu koy tuddee léeb, pour misaal la lay jox ni yéefar bi di def, ni bidaakat bi di def, ngir nga yeewoo ca. Borom bi ñu téere bii qur'anan arabiyan gayra zi iwajin, alquran bi arab la waaye amul jeng de, bokkul ak arab bi làkk arabam wala waykatu arab bi bind ay wayam. Mën naa am ay njuumte, waaye bii arab la ci làkk waaye amul njuumte, amul benn dëng-dëng. Qur'anan arabiyan gayra zi iwajin. Borom bi joxe misaal ci ñiy bokkaale. Daraba allahu masalan rajulan fihi shurakaau mutashaakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala alhamdulillah bal aktharuhum la yaalamuun. Gis nga ñiy jaamu xërëm wala ñu ko nuru, Yàlla daf ñu cee jox misaal. Nee na maa ngi leen di léebal. Ñu ne Yàlla loo bëgg a wax? Mu ne misaal bi ma leen di jox, ay nit yu juboowul, ñetti nit wala ñeent, ñu am benn jaam. Maanaam ay jigéen yuy wujje, ñeenti jigéen, kenn bëggul moroom ma, ñu am benn mbindaan ci kër gi. Seen jëkkër benn mbindaan la mën a fay, mbindaan bi ne ci kër gi te ñoom juboowuñu. Aawa bi xëy ne ko kaay menaasal ma sama néeg, mu dem jël paan bi sotti ndox bay def kotol, kee ñëw ne ko kaay paaseel ma. Nu muy def? Day taxaw di xool. Keneen ki ñëw ne ko demal laabal ma sama doom, kii ne ko kaay demal ma marché. Kooku nan lay def? Ah, xam nga lu ko lor? Dafa am ñeenti borom. Ñeenti borom yi mu am, borom bu nekk jox na ko ordre, te mënta ñàkk exécuter ordre yi, mënta ñàkk exécuter ordre yi. Kon borom bi tabaraka wa taala nee na ñii dañoo xuloo, juboowuñu, am benn jaam, kuy sonn jaam bay sonn. Kon borom bi daf ñuy wan ni boo fi bëggee jël keneen ku dul Yàlla di ko jaamu, coono ñëw na. Ñu ne waa Yàlla misaal bi de comprendre nañ ko, ndax kii jaamu xërëm, ñu bari ci ñun jàpp ne rek jaamu xërëm la. Xam nga xërëm dafa yaatu, nit sax xërëm la. Mu ne wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan. Am benn waaye joo xam ni benn patron la am, day am problème, bu ko yónnee mu dem, bu ñëwee mu yónnee waa ko du sonn. Mais kii ñeent bokk day am problème. Borom bi daf la bëgg a wax ni saa boo gëmee ku dul Yàlla fitna ñëw na.
Boo yaakaaree ku dul Yàlla, fitna ñëw na. Boo toppee ku dul Yàlla, fitna ñëw na. Ñi fi jaamu ku dul Yàlla, fu ñu mujj? Xew-xew yi dul jeex. Laaj la sa poos, ñëwloo la, sonal la, dig la àjjana, at mu nekk mu ñëwaat. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj na kenn poosam? Déedéet. Daf la bëgg a wax ni bokkaalekat dafay sonn. Mbokk yi, borom bi joxaat ñu beneen misaal ne yaa ayuha nnaasu duriba masalun fastami'u lah inna alladina tad'uuna min duni illah lan yaxluqu zubaban walaw ijtama'u lah wa in yaslibhum zubaabu shay'an la yastanqiduhu minh da'ufa taalibu wal matlub. Yàlla moo wax taalib du taalib du mooy taalibe. Da'ufa taalibu, da'ufa taalibe, wal matlub da'ufa sëriñ. Borom bi nee na ay yéen nit ñépp déglu leen communiqué bi. Ñu ne ko ban communiqué la? Yàlla ne déglu leen de. Ñu ne waaw ban la? Mu ne ñi ngeen di jaamu te duñu Yàlla, mënuñoo bind sax weñ. Weñ a gën a tuuti ci rab yi. Suñu dajale woon ñoom ñëpp ngeen ñu leen defar leen ñu benn weñ buy naaw am laaf rëg naaw, defar leen ko. Borom bi nee na mënuñu ko. Bu ñëpp dajale woon ci ñoom def ko mënuñ ko. Ba ci ak mën a jaru ko sax. Wa in yaslubhum zubaab, kenn ci ñi ngeen yaakaar bu toogee weñ saw ko mënta jàpp weñ bi. Da nga jégal nii rek nga def. Sëriñ bi yaay waaja, yow lañu yaakaar, weñ ñëw ne ko saw cur, ñoo mën a fen nga ne nii fomp. Sëriñ bi kay yaa defal affaire yi, yaa neexal mbir yi, weñ ñëw ne ci nopp bi curux mu ne nii yëngatu. Yaa mën a fen, dañ lay wax de, weddil bañal, doo Yàlla doo. Man de barki démb dama tiit ci Facebook bi, gis naa waajoo xam nga nit ñi dañuy weddi, boo waxee ñu ne dañuy gaaruwaale, gaaruwaale wu ma, diingatuma, ku mu ne xoolal Facebook bi. Waa ji sëgg naan sëriñ bi yaay Yàlla, xajoo ci xol. Seetaanu leen ah? Gis nga ko? Amul. Am na sant bu mu wax de, yaay Yàlla, yaay saa borom, yow laa yaakaar, yow laa nangam. Borom day sëgg di def na nga xool ne da ngay xoole nga xool masaluhum ka masalil ximaari yaxmilu asfara, ni muy yuuxoo ni mbaam di yuuxoo benn, parce que nit nekkatu fi. Mais li gën a grave mooy ki tudd sëriñ toog ñu naan la yaay Yàlla, summ rek la def nii. Subhanallah. Borom bi ne da'ufa taalibu wal matlub. Wallahi taalibe bi moo ñàkk fayda ba gëm lu ñu warta gëm, waaye kilifa gee ñàkk fayda bay gëmloo nit lu mënta nekk. Kon dellu si leen, borom bi nee na man lañu war a jaamu man Yàlla, man lañu war a topp man Yàlla. Ndax kat maa taw, maa naaj, maa ker, maa wéral, maa wërsëgal, maa feebarloo, yii yépp Yàlla ko def. Te waxtu wu nekk Yàlla wan ñu misaal bu ñu mën a delloo ci moom. Yàlla bu tawee ba sa kër taa nga génn, daf laa sànni benn kii, benn SMS la la sànni ne la xalaatal, yaa doon wax ni di way taw, di ngay nangam, di way nangam, kon diwa taw sa kër de, diwa fi taw de. Sama benn booy dafa ne bàjjanam ndox mi dafa taa, nit ñi di génn, gaa yëpp yenu ay bool, comme meer bi mag la, moom ñu ngi ko yenu ba pare de, mu yenu benn photo sëriñ ñi, mu ne ko maam yaay dimbale sëriñ bi de. Subhanallah. Te xoolal meer bi saa bu xëyee rek raay sëriñ bi, fomp parfum, ay diw yaa sottal mbir yi, tey ñu ngi la yenu ci biir ndox, yaa ngi yenu sëriñ bi. Waa sëriñ bi xanaa mënut a yenn ku dimbale la ci ndox mi. Kon borom bi dalaa jox misaal di la yee ngir wan la ni mbindeef la, soppal, bëggal, waaye emal ci nit, bu ko jéggiloo place nit. Am na lool nit mënu ko, ku ñu ko jox mënoo ko. Beneen bi bokk na ci wa in yaslubhum zubaabu shay'a. Yàlla misaal ne na ku dee woon ci ñoom weñ dox sa kaw mënoo koo dindi, ku nelaw ci ñoom Weñ dox sa kaw mënoo koo dindi. Kon daufa taalibu wal matlub. Borom bi nee na néew na kàttan, néew na pexe moom ki nga xam ne mooy taalibe ak ka nga xamante ni moom la yaakaar. Mbokk yi, mbindeef kenn du ko yaakaar, Yàlla buggut loolu. Alxawfu war rajaa, Yàlla rek lañ koy delloo, Yàlla rek lañu war a yaakaar, Yàlla rek moo yeyoo ñu yaakaar ko, waaye Yàlla rek moo yeyoo ñu topp ko, taala wa tabarak. Mbokk yi, borom baa ngi ñuy léebal ci alquran di ñu wan ni ñii ngeen topp ñoo ngi yéen benn la. Su fi tanante amee jàng lay doon ak gën a ragal Yàlla. Moo tax borom bi ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Diggante taalibe bi ak sëriñ bi ngëneel amu fi ci sant, ngëneel amu fi ci tur, ngëneel munu fee am ci papa wala ci yaay. Fi ngëneel di nekk mooy ragal Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Borom bi nee na inna alladina tad'uuna min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Borom bi nee na ñi ngeen di jaamu te duñu Yàlla ay jaam lañu comme yéen, ay jaam lañu comme yéen, ibadun amsalukum. Nangu nañ ko wala nangu wuñ ko nag, waaye ay jaam lañu comme yéen. Yàlla ne bu ngeen weddee ni ay jaam lañ, woo leen leen fu ngeen new. Ñaata nit ñooy ne ci oto, oto bi bëgg a këpp, nga woo Sëriñ Lamine dina ñëw, nga woo Sëriñ Umar dina ñëw. Borom bi ne na fad'uuhum, woo leen leen, falyastajibu lakum, nañu ñëw, munuñu ko. Kon war ngaa xam ni kiy xettali Yàlla la, kiy xettali Yàlla rek la. Kon baatu xettali bu ko kenn wax bu ne Sëriñ Umar Sall xettali ma, ndax xettal mooy ki la fekk fi nga mënul dara, keneen mënu fa dara, mu génn la fa. Fi nga mënul dara, keneen mënu fa dara nag, Yàlla moo la fay génne, moom ngay dollee delloo njukkal li, waaye moom ngay delloo cër bi. Beneen bi, borom bi di ñu jox misaal ci ubbaadul qubuur. Nee na am na ci ñoo xam ni dañuy jaamu bàmmeel, dañuy jaamu ay bàmmeel, maanaam topp nit di ko yaakaar, di ko topp ba mu dee. Soo muusee war ngaa xam ni kii ko rey moom la ñu war a jaamu. Ki nga topp ne mooy waaja, mooy waaja, mooy waaja, ba ñuy waajal waaja, war ngaa xam ni waa jii du waaja. Mooy waaja, mooy waaja, ba ñu ngi waajal waaja, war ngaa xam ni du waaja. Waaji ku mu fu mënti nekk rek dañ lay waajal. Sénégal rek la nit di dee ñu nëbbu ko, la sëriñ di dee ñu nëbbu ko, mais yeneen dëkk yi sëriñ bu dee dañ koy siiwal, ñépp xam ni kii jaamukatu Yàlla la, mais jullit la, dañ ko suul. Mais da ngay xëy rajo bi ne sëriñ bi toppatoo nañ ko démb, denc nañ ko, mu mel ni dee gàcce la, mu mel ni sang néew gàcce la, mu mel ni jullee néew gàcce la. Non, sëriñ bi dafa dee, nañu wax ni dafa dee, làquwul, nelawul, dafa dee. Yàlla nee na yonent bi innaka mayitun wa innahum mayitun, da ngay dee, dañuy dee. Waaye ñun Sénégal da ngay faatu, da ngay làqu, ñun ñooy dee. Dee moom ñun ñoo war a dee, mais ñoom du ñu dee, ñoom dañuy làqu. Kon borom bi dafa bëgg ñu yeewu. Mu ne am na ñoo xam ni dañuy dem ci bàmmeel yi, waroon a tiit ñaanal néew yi, ñaan Yàlla, far ñuy toog di ñaan néew yi. Borom bi nee na booy wër ay dof ci ñoom ngay yem. Mu ne wa man adallu mimman yad'u min duni illahi man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafiluun. Yàlla nag ku mu ne dangaa réer, dangaa réer. Kon amul kenn ku gën a réew waajoo xam ne day jaamu di ñaan ku dul Yàlla, di jaamu di ñaan ku dul Yàlla. Léeg-léeg nga ñëw ci bàmmeel wala nga ñëw ci bërëb bu ñu tabax ba mu jekk, da ngay xool, da ngay yéemu. Wax dëgg Yàlla, ab mausolée bu ñu fa defee ventilo, xaw ma kan lay upp. Ah, ab mausolée ñu def fa clim, am na fii de Dakar gii, am na fi bàmmeel boo xam ne ñaari clim lañ fa def. Man nag clim yi xaw ma malaaka yi ñëw di féexlu, xaw ma unk yeeg mbëtt yi lañ koy defal. Sëriñ bi suul nañ ko, clim lu mu koy jëriñ? Clim mën naa ëpp ba dugg biir suuf si. Su tàngee tàng na ba faaw, bu seddee soxlawul clim.
Mais da lay wan ne am na ñoo xam ne ci biir xabru yi sondeel la ñuy taal, taal fa ay làmp, waaw, rafetal ko. Loolu da ngay xam ne ak réer la, boroom dañu ko war a yee. Man xaw ma daaw jéeg la, xaw ma la ñu ñëwoon Yoof, amoon suñu benn doomu benn grand bu ñu agressé rey ko. Ñu nekk daan teg suma grand bi woo ma góor a fekk ne ma dimbale ñëw sangal ñu kii, ma ñëw ñu sang ba pare ñu dem. Bi ñu demee di ko suuli, ñuy dox, maa ngi ci ginnaaw man ak grand bi nii, ndeysaan maa ngi fekk benn maire bu mage, ndeysaan mi ngi toog nii, bale na armeel bi, ubbi buntu ba jekk nag taal ànd bi cuuraay bi du upp di def nii. Ma ñëw ne ko waaye yaa booy na nga def waay, mu ne maa ngi fi, ah waaw macha allah yow da ngay cuuraay, mu ne ah sama góor ga ci àjjana laa cuuraay. Ma ne ko kon jaru ko, bu dee ma nga àjjana jarul cuuraay, ma nga àjjana jarul cuuraay, parce que cuuraay àjjana moo dàq bii. Ñaareel bi cuuraay bi day percé suuf si ba xëy sa jëkkër da koy percé. Nga loolu Sénégal dañuy jël nit ñi di leen nax. Gis nga naxe bi nekk ci bàmmeel yi te kenn defu ko ku dul kilifa diine yi. Ku sa bàyyi dee rek nga projet 1 milliard tabax bàmmeelu 1 milliard. Léegi nit ñi ñëwatuñu xool ñaanal sa baay, mais œuvre bi, liggéey bi ni mu rafetee moo leen ci jommal. Suñu muusoon nag chinois bi ko defar, turc bi ko defar, moom la ñu war a jaamu bokk. Mais ñëw sànni xaalis, sànni nangam, loolu du dimbale néew bi. Néew bi ñaanal ko Yàlla, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, loolu la soxla. Mais jël 10 000 sànnil néew, lu muy dimbale néew bi? Wala yow ma xiyam dañuy ger ci xaalis. Kon xaalis bi nga sànnil néew bi, ay doomu néew bi ñoo koy lekk. Yow da nga war a yeewu foofu. Kon munoo ñaan néew bi ba mu defal la dara. Mbokk yi, alquran mii daal borom bi nee na ci gàttal, wa laqad sarrafna linnaas fi hada alquran min kulli masal fa aba aksaru nnaasi illa kufura. Yàlla nee na misaal bu ne joxe naa ko, waaye li ëpp ci yéen dañoo bañ rek ngir weddi rek leen jàpp, waaye seen xel a ngi ci ñoom de. Wallahi léeg-léeg nga wax loo xam ni borom day déglu, neexu ko nag, waaye dana xam ni dëgg la de. Day toog ba jàng ma neexul ba neexul, waaye li waa ji wax nii dëgg la de. Ki Yàlla nar a may jàmm rek moom mooy xalaatee noonu. Mais am na koo xam ne du xalaatee noonu parce que dañoo kastere xel mi, kastere bët yi, summun bukmun um. Koo xamante ni dootul gis wax ji, moom lu mu ngi ay saaga, ay mer, kii dafa contre, fekk déedéet. Alquran moom mooy waxee noonu. Téere bu ñu barkeel la ngir ñu jëfandikoo suñuy xel. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatih wa li yatadakkara ulul albaab. Téere bi dañoo war a settantal aaya yi, waaye borom xel yi mën caa xalaat. Mbokk yi, ndax alquran nuróo na ak waxi nit? Déedéet. Téere alquran rek ngay fekk amul benn contradiction. Afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kasira. Borom bi nee na tey ngeen a seetlu alquran, su ko keneen waxoon ku dul Yàlla wuute gi bari, waaye ba ko Yàlla waxee ba léegi wuutewul. Musoo toog ba càggale aaya bi fi ñu ko teg di place am nañ ko changé, wala wax ji Yàlla waru ko woon waxee nii, nii la ko waroon waxee. Déedéet. Waaye bu dul bu Yàlla rek am na luñ ci mën a corriger. Waxi sëñ bi, waxi sëñ bi, waxi waaja, lépp am na luñ mën a corriger. Moo tax mbindum nit ci pénc ñaar rek koy musal. Ñu xam ne nit la, la ca baax ñu jël. Ñu xam ne nit la, la ca bon ñu jubbante, te xam ne nit moo mel noonu. Mbokk yi, alquran téere bi téere mu waar la. Yéen ñi nekk ci kon yi, fexe leen di ko jàng, waaye di ko jàngale. Téere la boo xam ne borom bi nee na yaa ayuha nnaas qad jaatkum mawidatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil muminin. Borom bi nee na ay yéen nit ñi, am waar dikkal na leen bàyyi ko ci seen borom, am saafara dikkal na leen buy saafara li ci xol yi. Alquran day saafara feebaru xol yi. Feebaru xol yi mooy bokkaale ak bidaa. Alquran da koy saafara. Te alquran mi njub la mbokk, alquran yërmande la. Mbokk yi, téere bi ñi jiitu alquran dañu koo gëmoon, kon ñun jullit ñi war nañ koo gëm. Borom bi ne qul aminu bihi aw la tuminu inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxirruuna lil adqaani sujjada.
Yéen ummatu Muhammad, gëm leen wala ngeen bañ a gëm, seen problème la. Mais téere bii ñama joxoon xam-xam ñu jiitu leen, suñ ko doon jàng mbaa li ko nuru, ñoom dañuy kontaan bég toroxlul Yàlla ba sujjóot ci seen doq ya, yaxirruuna lil adqaani sujjadan. Mbokk yi, téere bii lay lay doon yawmal qiyaam pour yow, wala mu doon lay ci sa kaw. Yàlla na nekk lay pour ñun. Nekk lay pour yow mooy boo indee alquran yawmal qiyaam, nu mu munti toll day leeral sa kanam. Téere bi li ci gën a doy waar mooy aaya bu nekk benn kër la ci àjjana. Dañuy wax waa àjjana iqra wartaqi, jàngal yéegal, sa dayoo mi ngi yem ci li nga mokkal ci alquran. Waaw, da ngay yéeg di yéeg di yéeg ndax téere bi da nga ko mokkal. Li gën a doy waar mbokk yi, alquran day rammu, day rammu doomu aadama bi. Borom bi nee na yaa ayuha nnaas qad jaakum burhanun min rabbikum. Borom bi nee na ab lay bàyyikoo na ci seen borom ñëwal leen. Mbokk yi, téere bi boo ko yoree lëndamaay yowmal qiyaam yow doo ci bokk, lëndamaay doo ci bokk. Yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqaatu lilladina amanu nzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum. Alquran bi nga mokkal, bi nga yore, li nga ci doon jàng nee na day nekk ay torche leeral la ngay xool. Naafiq yi ñëw naan la dimbale ñu nga niital ñu, dellu leen ngeen uti fa ngeen ko doon utee. Mbokk yi, téere bi mission mooy daf ñuy defar ci sa tàmbalee juddu ba ba ngay dee, jéem koo appliquer. Soo ko appliquer insha allah benn njuumte du la dal ci sa diine. Soo ko appliquer di nga bokk ci ñuy dundal kàddu Yàlla taala wa tabaarak. Téere bi yowmal qiyaam bu nit ñi dekkee, alquran day ñëw ci ki ko doon jàng ne yaa rabbi xallihi, ay sama borom, borom bi mën a solal ko yére. Allahu akbar. Non mbokk yi, nañ leen jàng alquran. Alquran mooy wax borom bi ne ko solal ko yére, Yàlla solal la yére. Mu ne ko dollil, Yàlla dolli. Mu ne ko dollil, Yàlla dolli. Wa fii riwaaya alquran day ñëw ni borom bi kii maa koy ramm. Moo tax ñu ne ramm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn ramm rek moo ko gën a rëy, mooy ramm alquran rek moo gën a rëy ramm yonent, mais bu boobu ramm yonent bi gën a rëy. Kon kii jàng alquran na ko góorgóorlu jàng. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk yéen ñëpp. Man nag gëmuma ku ne da ngay dund diine, nekk ahlu sunna, dund 5 at te mënoo sax 10 hizib wala 5 hizib. Loolu tuddul lu dul sàggan, lu dul sàggan. Daf ma yéem lool Indonésie, yéem na ma trop. Ñoom dafa mel ni dañu jël Quran rek def ko ci seen deret yi. Ñoom mokkal Quran la ñuy concours. Fonctionnaire yi, jigéen ñi ci kër yi, paa yi ci kër yi, kuuru guddi màgget ñi, kuuru mag ñi. Am na ñoo xam ni dañoo tudd les bénévolats des Coran la ñu tuddee seen bopp. Xamuloo ñu li seen métier. Bëccëg bi dañuy dox rek dugg ci kër yi, bu ñu fekkee mère toog, paa toog, pare nga pour ñu jàngal nga toog, ñu lay jàngal ci chaque jour ñu ñëw di la jàngal ba ba nga mokkal Quran. Da ngay gis mag muy dem ba am 100 ans doog a mokkal alquran. Am ONG yoo xam ne loolu la ñu jël di fay nit ñi pour ñuy dugg ci kër yi di jàngale. Ñun suñu soxla yi, wax dëgg Yàlla, jigéen ñi amu leen lay, mën ngeen a jàng. Bëccëg bi ngeen di sonn liggéey ba togg añ, boo toggee añ ba pare 3 heures ba 17 heures ba timis mën nga fee jàng. Sa jëkkër na la programmeel nga jàng, waaye góor gi it na jàng, góor gi it na jàng. Dara gënul ñaaw nga takk sa jabar di ko jiitee moom ak lu ñuy wax rakka yi ñuy jëw rek nga koy jiitee. Xam ngeen rakka yi ñuy jëw? Am na ñoo xam ne julli bu dee julli yelu, bismillah li xaamal, waaye timis ak gee doo xool ku jiite. Kon góor sunnit ahlu sunna day fexe téere bii mu di ko mokkal. Góorgóorlu leen ci, jafewul. Te jàng Qur'an mën ko. Ki mu gën a sonal mooy ki yàkkamti, ki mu gën a noppal mooy ki daal. Gis nga ñetti bind nga mën a mokkal, mokkal ko tey. Xanaa xamoo boo doon def waxtu wu nekk nga mokkal ñaari aaya, mais journée bi, bés bi di nga ci am ñaata fukki aaya. Suba gi Am nga ñaari aaya, tisbaar ñaari aaya, tàkkusaan ñaari aaya, timis ñaari aaya, gee ñaari aaya, ñaata aaya la? 10 aaya. Nga naafila loolu, nafar ci, fexe say doom di ko jàng, say jabar di ko jàng, waa kër gi di ko jàng. Kon nag mbokk yi, maa ngi woo sam bopp ci kenn ku nekk ci yéen, na gëmal boppam ni war naa mën téere bi, na ko gëmal boppam, incha allah dina ko mën. Borom bi nee na wa laqad yassarna alqurana li zikr fa hal min muddakir. Nee na maa yombal alquran pour jàng, ana ko pare pour mokkal. Muddakir nag li muy tekki ci borom xam nee nañ mooy kan moo pare pour sonn ci yaramam, sonn ci xelam, sonn ci jëmmam, sonn ci liggéeyam pour mokkal téere bi. Kenn mënu koo mokkal ci lu yomb nag. Fa hal min muddakir, ndax am na ko pare ngir sonal boppam ngir mokkal téere bi, ndax am na ko pare ngir sonal boppam ngir di jàng téere bi. Loolu ci góor ak ci jigéen sag la, sag wu rëy rëy. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ko ñëpp incha allah. Bëggoon nañ lu ëpp li, waaye xam ngeen ni journée tey bi dañoo xaw a sonn, daanaka boobu ba léegi ñu ngi ci ñaari conférence, moom day metti ci benn jëmm, mais mu gàtt mu gudd, falilah alhamdu. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal leen ko. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillah, salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dañuy tàmbale ci laaj yi. Moo tax laaj bi njëkk bi dana ñëw daanaka si Oustaz ak Alamin bi ñu mujjee tëjee, mooy si njàngum Alxuraan. Kii day laajte, nee na moom dafa gaaw a fàtte, nan la mën a def pour mokkal li nga xamante ni mooy Alxuraanul karim?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu musal ko ci loolu, Yàlla na ko Yàlla teggil ko ko, ndax gaaw a fàtte am na ñoo xam ne bind la ci ñoom, waaye scientifique yi dañuy wax ne gaaw a fàtte amul, sàggan moo am. Nit képp koo gis ne dafa gaaw a fàtte, ñaar du ko fàtte, mooy li ko itteel du ko fàtte, moo xam ci ut la wala ci lor du ko fàtte. Képp ko la ne dafa gaaw a fàtte rek, li muy gaaw a fàttaliku mooy li ñu ko defoon ci lu naqari du ko fàtte mukk, li ñu ko defoon ci lu neex du ko fàtte mukk. Kon seytaane mooy liggéey ci gaaw a fàtte googu. Borom xam-xam yi dañuy wax nag ni bokk na ci di takkoo socc. Xam nga socc day yee cerveau, da koy yee ba mu yeewu. Kon boo bëree di socc incha allah fàtte ku bëri day jeex. Beneen bi di wax audu billahi min sheytaani rajim ci biir jàng bi. Waaye ñetteel bi ëpp solo nag mooy al jiddu wal azm, mooy dogu pare.
Da nga koy bindaat ci
Li ngay jàng di ko gaaw a fàtte, ban durée nga koy jàng? Ndax 30 minutes nga ko jàng? Ndax une heure de temps nga ko jàng? Su dee boo jàngee 30 minutes gaaw a fàtte, programme une heure de temps. Bu dee bind bi boo ko jàngee 20 fois tënk ko, jàng ko 100 fois, kon su yàggee rek day dugg incha allah. Loolu day dindi gaaw a fàtte. Waaye bokk na ci tamit di naan ndoxu koko aussi dina dindi gaaw a fàtte incha allah.
Macha allah, barakallahu fiik. Oustaz, kii day laajte ne ndax dina dagan ci jullit mu daal di julli ci ginnaaw imam bi nga xamante ni day jabar?
Dégguma question bi.
Nee ndax dagan na julli ci ginnaaw imam bi nga xamante ni day jabar?
Waaw, bu fekkee ni wér na ni imam bi day njabar, moom julli ci ginnaawam daganut. Bu fekkee ni wér na ne day njabar, xam nga nag bëri na lu nit jàppee njabar fekk du njabar. Waaye bu fekkee am na ci lu ko leer ne lii moom njabar la, su boobaa julli ci ginnaawam wérul, ndax wala yuflixu saaxiru xaysu ataa.
Barakallahu fiik. Oustaz, kii ba tey day laajte ne ndax dina dagan ci jullit mu daal di am ay xarit yoo xamante ni dañoo nekk ci beneen diine bu dul islam?
Jullit am xaritu ku dul jullit, chrétien wala juif, xaritoo araamul. Li araam mooy péetewoo. Xaritoo nit bokk na diina, mën ngeen xaritoo ndax seen xaritoo mën na koo dugal ci islaam. Péetewoo nag mooy nga ànd ak moom ba mu jëñ la ci diineem, loolu moom islaam da koy tere, ndax wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kon ku méngoog ñoom ci lu mel noonu, yaa ngi ñoom a bokk benn àtte. Kon mën ngeen xaritoo ci xamante, ci séq liggéey, ci séq lu baree bari, mun wàllu àdduna mën ngeen cee séq lépp. Wàllu diine nag day am fu mu yem, nga am foo yem incha allah rabbi.
Jazakumullahu xayran. Oustaz, kii day laajte ne ndax si armeel yi gannaaw bi nga xamante ne dañoo suul ab néew, ndax nit ñi dajaloo boobu ñuy dajaloo daal di toog di def ay ñaan, ndax am loolu dagan na si lislaam?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Dajaloo bi wér na, ñaan bi wér na, waaye lan la ñuy ñaan? Loolu rek la ñu war a xool. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suul nañu saxaaba, mu ñëw taxaw, gaa yépp taxaw, mu ne leen li misli haada fa aiddu, ngir lu mel nii waajal leen ko, ku nekk ci yéen na waajal dee.
Ñaan bi ngeen wax ne allahumma sabbit mantiqahu inda al masala, Yàlla na nga saxal tontoom insha allah. Mais amma beneen ñaan bu yii ñu wax nii moom coow li bëri na ci lool lool lool, waaye jàng fa Qur'aan ak yu mel noonu wax dëgg Yàlla nekkul sunna, ndax yonent bi jàngale wu ko insha allah.
Jazakumullahu xayran. Kii day laaj ne ndaxam naafila du jour yi nga xamante ne moom lay gis chaque jour ñu koy wéyale ci média yi, ndaxam loolu dagan na ci lislaam?
Loolu moom ci bidaa yi la bokk rek. Xam nga Sénégal moom dañoo folkloriser lépp, ñoom suñu lépp folklore la. Chaque jour da nga gis ñu def naafila 10 jours, naafila bisu talaata, naafila bisu àllarba, naafila bi déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naafila yépp la yemale woon. Maanaam ci guddi yi buy naafila day naafila, su waree julli day julli, waaye jour bii lii nga war a def, lii nga war a jàng, bidaa bu rëy rëy la, wérul.
Jazakumullahu xayran. Oustaz, kii day laajte ne lan moo koy conseillé wala lan mooy li nga xam ne mooy faj prostate?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Prostate bu fekkee xës na ba ñëw ci nit ki, na dem hôpital mu xool ba ñu xam nan la prostate bi toll, parce que prostate dangereux na, waaye bu àggee ci cancer prostate lay gën a grave. Kon bu nit ki demee ba xam ni carrément dafa am prostate wala mu commencé ragal menace prostate, nay ut ñu may ko ba mu nodd ba pare. Maa ngi doon wax ci yi mu war a jël ngir mu combattre ko prostate. Dafay ut sungufu nando, sungufu njàndam, sungufu mbendoom, nandoog njàndam, mbendoom, mbantamaare, ñeent yi. Bu yeboo nga jàpp ko bu baax: nandoog, njàndam, mbendoom, mbantamaare. Nandoog bi da ciy jël kuddu bu ñuy añee, njàndam bi mu jël ci kaasu ataaya, mbendoom bi mu jël ci kuddu liir mooy cuillère à café yooyu mu jël ko ci, mbantamaare bi mu jël ci ñaari kuddu yu ñuy añee. Yooyu lay mélanger ba mu baax, lay ko ba mu set, mu tibb ci benn kuddu, kuddu bu ñuy mooy kuddu liir yi, bu ko tibbee ba mu fees mu def ko ci butéel Evian, tàngal ndox tuuti def ko ci, feccali ko, di naan kaasu ataaya 4 fois par jour, bu añee, bu reeree, su ndekkee, su tëddee. Dina ko sawloo nag, ndax day raxas vessie bi, dina ko sawloo lu baax a baax baax, mais na continuer di ko jël incha allah. Bu jeexee mu def beneen. Loolu prévention contre prostate la. Su prostate bi amee encore boo koy jël tamit du màgg incha allah rabbi.
Jazakumullahu xayran.
Sa kii day laajte ne moom dafa bëgg ay xalaat, nee na lan mooy dindi xalaat yi nga xam ne ay xalaat yu bari la ak lu koy waral.
Xalaat yu bari moom li koy dindi socc rek la. Xalaat socc rek moo koy dindi. Wala boog man expérience bi ma ci am ak li ma ci xam, saa bu nit ki di xalaat lu bari rek bariwul di socc. Mais boo demee ba nekk ci xalaat rek jëlee sa socc, boo soccoo rek day disparaître, day dem. Loolu laa ci xam loo xamante ne comme da ko ndax seytaane da koy def, was-was lay doon, xel mu ñaaw da koy def, was-was lay doon. Mais saa boo soccoo rek dafay dem. Moo tax ñu digle ne nit ki balaa jàpp na soccu, balaa julli na soccu, ndax boo soccoo rek seytaan da lay soril, ndax as-siwaaku mutahharatun lil fam mardatun lil rabb. Soccu day laabal gémmiñ, day tax Yàlla gërëm la, kon day dindi xalaat incha allah rabbi.
Jazakumullahu xayran. Sa kii day laajte ne ndax jaadu na si jigéen mu daal am góor boo xam ne dafa gaaral bu ko takk, mu daal di koy wax ni moom bëgg ko.
Dégguma.
Ne ndax jaadu na si jigéen bu nekkee daa am góor boo xam ne dafa am yéene daal di koy jël soxna, ndax jaadu na ko góor gi ne ko bëgguma la?
Ah waaw, ja boo buggul kay nooy def, da ngay négocier ci loo buggul. Bugguma kay bugguma rek la, jarul dara. Góor gi naam fay na rek, boo ko nee bugguma rek mu ne bugguma lay wet, seeti keneen, moom mu seeti keneen. Àdduna noonu la, da ngay bëgg mbaa nga bañ rek.
Jazakumullahu xayran. Parce que kii day laajte ne ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax amoon na ay frère?
Amoon na.
Ndax amoon na ay frère yu mu bokkaloon papa ak yaay?
Yonent bi déedéet, yonent bi jirim la, bokkul ak kenn leen. Yonent bi boo bokkoon ak kenn leen rek problème am. Moom kenn la ci papaam, kenn ci yaayam. Yàlla da ko préparé ci kenn du ñëw ni maay magam wala maay rakkam, déedéet, moom rek kottu dong incha allah.
Jazakumullahu xayran. Kii day laajte ndax jigéen boo xamante ni dafay wax ay xaritam na leen moom dafa divorcé, fekk ni jëkkër ji wax jotu ko wax ni fase na ko, ndax am loolu wax la boo xamante ni wax bu wuteeg dëgg?
Kooku zindiqa la, saay-saay la, moom la ko islam du tuddee. Naka la jigéen di sëyee ba pare naan dama divorcé? Divorcé mooy da nga bëgg keneen ñëw labat la, nga libéré sa bopp keneen. Jigéen ju jub du ko def, ku ragal Yàlla du ko def. Alalu jàmbur na pare ne alalu jàmbur la, waaye aw ma jëkkër te am jëkkër moom bandi moo koy def.
Parce que kii de nee na dafa dëkk ak tàntam, waaye ñoom ñaar jubóowuñu. Nee na da koy bu rombee tànt ji da koy nuyu ndànk la koy nuyoo. Nee na ndax am loolu war na ak ndax loolu si xuloo, si buntu xuloo lay dugg?
Waaw, ci buntu xuloo lay dugg, ndax sa tante sa kilifa la. Lan ngay xuloog moom ba àgg foofu? Même su ngeen meroo woon dee ko nuyu, bu la nuyuwul amoo problème, parce que sa kilifa la. Boo ko jàppee ni nga jàppee sa yaay rek, seen dund yomb incha allah, doo ci am benn jafe-jafe incha allah rabbi.
Kii day laajte ndax am suñu dëkk bi ñi nga xam ne ñoo leen jàppee ay sëriñ si yenn tarixa yi, ndax am jaadu na ab jullit daal di wax ni moom daf ko bëgg?
Waa xam nga sëriñ sëriñ la, am na ci ñu baax, am na ñeneen. Wax dëgg Yàlla, ndax mënoo jël ñëpp dugaleen ci benn pot. Ñoom ñëpp ñi ci jàng diine di jaamu Yàlla, ragal Yàlla, ñu baax lañ. Waaye ñi jàngul diine di lekk alalu nit ñi te ragaloon Yàlla, saay-saay lañ.
Jazakumullahu xayran. Kii day laajte ne nan la mën a def pour daal di xeex li nga xamante ni mooy riyaa ak ujub?
Yéem sa bopp, gis sa bopp du yëfu jullit. Jullit du gis boppam, jullit du yéem boppam. Dafa bokk ci feebar yi nga xam ne Iblis daf koy xeexee nit ki, mooy toujours rek ngay gis sa bopp, gis li nga sol, gis ni nga toll, gis li nga def, da lay gêner. Jullit da nga war a humble, waaye da nga war a libre ci yëg ni kenn nga ci nit ñi, du yaa mën lépp, am na loo mën, am na lu keneen mën. Soo ko defee rek nga noppalu incha allah rabbi.
Macha allah. So xam naa question bi mooy ne question mujj bi ci wàllum pour conseil lay laajte, waaye balaa ñëw si question bi am benn dafa question daa am lëkkaloo benn information, mooy daa am association Maison de la Gratitude bu nekk Yëmbal, dañuy sàkku ci mbokk yi ab ndimbal ngir lan taxawal li nga xamante ne mooy ay daara, ndax daa am ay daara yi nekk foofu, rawatina daara Fatima Bint Rasoul, ñu daal leen dimbali ci lépp loo jëm ci wàllum alal ak ay matériel. Kon képp koo xamante ni bëgg na leen dimbali, mën na leen dimbali si numéro bi di 77 980 40 19. Ci loolu am kuy laajte ne yan conseil ak orientation ngay jox ay jeunes yi nga xamante ni ñoom dañuy yëngu ci wàllum daawa, teg si daal di yëngu bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy wàllum social.
Alhamdulilah rabbil alamin. Conseil yi ma leen di jox mooy yi Yàlla joxe, yonent bi joxe ko. Xam ngeen ni daawa bunt bu ama am solo la. Duaat yi ñoom ñooy fonctionnaire Yàlla yi, mooy fexe jubal nit ñi, jubbanti leen. Bi ci jiitu mooy fexe leen ba maîtriser Dundinu nit ñi. Ñaareel bi, fexe leen ba xam li ngeen di daawa. Ñetteel bi, fexe leen ba moytu ay mbir yuy indi coow, di indi problème. Surtout buntu aqida, boo ciy wax, waxee ci xam-xam. Boo ciy weddi, weddee ci xam-xam. Boo ciy saxal, saxalee ci xam-xam. Te nga yëg ni lii ngay def bunt la boo xam ne ndaw ñépp dañ koo war a def, mooy jóg daawa te Yàlla tax. Social nag rawati, ndax social ak daawa dañoo ànd. Saa boo ubbee buntu social, mun ngaa daawa ñu bari, ndax dëkk bi dafa metti, nit ñi dañoo sonn, góor ak jigéen, dimbale leen te Yàlla tax. Loolu buntu la ci buntu daawa. Kon maa ngi leen di wax ne buntu boobu sax leen ci, dëgër leen ci, waaye ngeen di ñaan Yàlla fexe nag looy wax ci daawa nga maîtriser ko. Lépp loo xam ne yaa nga bunt booy dugg, na fekk bunt boo xam. Defe naa sama dernier tafsir maa ngi ciy nettali imam boo xam ne bi góor gi ñëwee ne ko conseil ma, mu wax ko baat boobu nga xamante ne mooy tudd Yàlla, nga xamante ne benn baat la ko wax, góor gi daawa na ci ba génn àdduna. Ku nekk ci ñun mën naa daawa incha allah. Maa ngi leen di digal loolu, di leen encouragé, di leen ñaanal Yàlla nañ ko Yàlla saxalal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalih.
Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku def fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp.